Cey Kabir. Maa la ko wax.
Ubbi leen tuuti rek ngeen moytu gaay.
Ci kaw ci kaw ci kaw. Ñaaña Gay Gana. Ñaaña Gay Gana. Ma ne ko Momar Ndiaye ngi noonu. Kay la sama doom jaa ngi nii. Ay Serigne Ndiaye. Ma ne ko mu doon dala ci ah ay sama waa ji waay. Waaye tey nag tey mu fees, tey mu fees, tey mu fees. Ñoo ci lamb ji. Ñoo ci lamb ci Gay. Maa ngi ci ko léegi ba ca gas. Alaaji Moustapha Thiam la ñuy woowee sa baay. Abi Fall mi ñu Fall la ñuy woowee sa yaay. Maa ngi ci ko léegi li nga def barki démb ci Balla Gaye may boppam. Ndax dama wax ne lii suuf sa carrière moo ko def ba mu jeex. Yow maa la nga ci biir lamb ba mu jeex. Maa la ko wax. Ah, dama ne ko ñu ko.
Kese.
Matar ci la xare Diop.
Xarañ Lo kese.
Matar ci la xare Diop.
Eh tubaab, kaay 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 wax fii, kaay wax fii.
Ngoone Mbengue yaay Diop. Dama wax ne fii ñu def arène nationale bi ci la sama daanu le 8 février 1834. Le président Momar Ndiaye noonu. Modou Gueye, Issakha Diop, Modou Gueye, président ASC Pikine, di nekk impôt domaine. Pikine gépp ngi lay sant nag, Pikine gépp ngi lay ñaanal Yàlla. Gis nañu ni nga defee Ama, gis nañu ni nga jàppale Ama. Issakha Diop, tu es fier d'être Pikinois. Ci làmb. Ah, sama xarit.
Ay ñaaxarañ.